Bismillah, dal leen ak jàmm. Lundi yamook 24 janvier 2022, la ca gën a fës mooy élection locale yi nga xamante ni doon nañ ko amal démb. Benno Bokk Yaakaar de dafa mel ni seen yaakaar dafa tas. Ña nga xamante ni ñoo waroon Yewwi Askan Wi, dafa mel ni yewwi nañu askan wi ba askan wi fi mu toll nii ku ca nekk ngay fëlli fëlli di jëbal jëbbi. Waaye la nga xamante ni moom moo ca gën a fës, Benno Bokk Yaakaar, ah, Benno Bokk Yaakaar, naufrage bu mag moo leen dal, naufrage. Dakar et la majorité des communes, Ziguinchor et son département, Rufisque, Sangalkam, Tivaouane, Thiès, Bignona, Kaolack, Tambacounda bascule. Diouf Sarr de mi nga xamante ni dañoo amoon yaakaar ci moom, dañ ko dóor dóor yu metti fële ca diwaanu Yoff. Barthélémy Dias moom ma nga xamante ni amoon na yaakaar, nee na yaakaaram Yàlla du ko tas benn yoon. Barthélémy déroule la capitale, plusieurs ministres et DG humiliés. Waaw, loolu nag mënu cee ñàkk. Ka nga xamante ni moo di Ndoye Bane, moom Ndoye Bane day jël na mairie ba nga xamante ni moo di mairie Pire. Ahmed Aïdara, borom suul gaz du ko tere xeeñ, troisième mandat dañ koy tere. Moom day Alioune Sall nangu na ni Ahmed Aïdara gañe na ko, duma na ko duma yu metti, yëkkati ba biir weex mu daal di dóor ci suuf. Élection locale ci diwaanu Touba, mu mel ni moom son excellence monsieur le président de la république da doon bàkku, nee na Touba benn liste doo nga fa am, mi liste Benno Bokk Yaakaar. Waaye yaakaaram tas na ndax Touba les bulletins blancs ñoo fa gagné. Ka nga xamante ni moo gagné, ka nga xamante ni moo raafal diwaanu Kaolack, du kenn ku dul Serigne Boub. Moom nitu daara ki, moom Serigne Boub ma gaay yi doon ŋaañ ñi naan déggul français, jàngul, moom Serigne Boub wane na ni alxuraan dong ko ñor te leneen ñoru ko lu dul liggéey. Moom Serigne Boub day moo gagné fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Kaolack, gagné ko nag largement de. Waaw, keneen ka nga xamante ni moo gagné Pire du kenn ku dul Ndoye Bane, Mamadou Ndoye Bane. Mamadou Ndoye Bane day waay, Mamadou Ndoye Bane gagné na fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Pire. Ñi nga xamante ni gis ñu dara, ñi nga xamante ni poussière kese la ñu gis, du kenn ku dul Idrissa Seck ak ki nga xamante ni moo di Bibi Baldé. Waaye ka nga xamante ni moo di Ismaïla Madior Fall ak ki nga xamante ni moo di Omar Gueye ak Amadou Hott, ñoom daal gis ñu dara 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 dara, dañ leen yëkkati ba ca kaw dóor leen ci suuf, ñu leen di toggale ay xewar. Waaye ka nga xamante ni moo sauvé Benno Bokk Yaakaar, wala ñi nga xamante ni ñoo sauvé Benno Bokk Yaakaar, du kenn ku dul le ministre Aliou Ndoye ak Moustapha Diop, Matar Ba, Samba Mbodiène Ka ak ki nga xamante ni moo di Mansour Faye ak seen collègue yooyu nga xamante ni moo di Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ni moo di Omar Youm. Ñi nga xamante ni ñoom la seen yaakaar tas du kenn ku dul waa Benno Bokk Yaakaar. Ñenn ñi Sénégalais ni est-ce que Macky Sall du rëq ñi nga xamante ni moo di maire yu bees yi, du rëq seen digg, ndax liggéey ba nga xamante ni moom la ñu war a def 2 ans yi fi dese Macky Sall, nañu jàpp ni ñoom galère lay doon ci ñoom bu méttee méttee métti. Du samay wax, ñenn ñi Sénégalais ñoo ko wax ci micro Télé Sénégal. Daw naa ci Coupe d'Afrique des Nations ba nga xamante ni moo am ci diwaanu Cameroun, huitième de finale yi démb lañ ko doon football. Ka nga xamante ni moo njëkk a qualifié ci quart de finale yi du kenn ku dul Burkina Faso. Moom Burkina Faso gagné ki nga xamante ni moo di Gabon par tirs au but. Keneen ka nga xamante ni moom lañ gagné te mosuñu koo gagné ba CAN bi commencé ba léegi du kenn ku dul Nigéria. Nigéria de Tunisie daf ko dugal à la 47e minute bii ba di daw di daw di daw ba match ba jeex. Nigéria topp ca di daw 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 ba match ba jeex, Tunisie dër ko 1-0. Ñoom ñoo qualifié ci quart de finale yi. Ñeneen ñi nga xamante ni ñoo war a football seeni huitième de finale du kenn ku dul Sénégal. Sénégal war a football huitième de finale am suba. Ñeneen ci Sénégalais ña ngay dànkaafu Aliou Cissé naan ko match bi indil classement bu jaar yoon, classement boo xamante ni Sénégalais dinañ mën a gis lu leer. Ñeneen ñi di ko neexal naan ko Cissé ngaari njarmeew tëmbal gala sotti ci la nga xamante ni moo di fële drance bëgg Aliou Cissé gagné. Keneen ka nga xamante ni moo war a wane boppam du kenn ku dul Sadio Mané. Moom Sadio Mané war na wane boppam, moom Bamba Dieng war na wane boppam. Yéen milieu terrain bi tamit ngeen wane seen bopp, ku ci mel ni ka nga xamante ni moo di Gana Gueye, gisaguñ fa jeu boo xamante ni wane na ko fa. Ka nga xamante ni moo wane boppam du kenn ku dul Gomis. Match bi ñu génn moom Gomis wane na boppam, wane na ni Sénégal yi lii may def dama ko bëgg te lii may def bu ka nga xamante ni moom la ñuy xaar ci match yi mujj yi du kenn ku dul Sadio Mané. Moom Sadio Mané, gannaaw match bi nga xamante ni moom lañ mujjee am ak Malawi, Sénégalais yi di ko ŋàññi, nee nañ Sadio Mané wanewul détermination, wanewul dara loo xamante ni bëgg naa vaincre. Moom Sadio Mané, contrairement ak yeneen attaquants yi nga xamante ni moom la ñuy gis ci compétition bi comme Yàlla ak Yàlla, moom mi nga xamante ni football na 270 minutes ak équipe am, benn bii la ñu am te ci penalty lañ ko am. Est-ce que suba du doon li nga xamante ni mooy match de vérité pour Sénégal ak ki nga xamante ni moo di Cap-Vert? Sénégalais yi ñu ngi yónni yàgg yàgg bawul dara, ndax match suba bi nga xamante ni moom la ñu war a am ak Cap-Vert, match bu capital la, match bu nar a metti la ci ñi nga xamante ni ñoo di Lions Sénégal, waaye ci ki nga xamante ni moo di le coach Aliou Cissé. Coup d'état ci diwaanu Burkina Faso, ka nga xamante ni moom la militaire yi teg loxo du kenn ku dul le président Kaboré. Moom Kaboré, militaire yi teg nañ ko loxo démb ci dimanche bi, waaye démb ci dimanche bi metti woon na lool ci waa Burkina Faso, ndax ay yëngu-yëngal Amoon na ci biir caserne ya nga xamante ni moo nekk ci biir Burkina Faso. La ko waral du lara lu dul soldat yi ñoom ñooy réclamer la nga xamante ni moo di le départ des chefs d'État. Loolu nag waa Burkina Faso ñoom ñoo ko doon amal démb ci ngoon gi. Waaye la nga xamante ni moom la gouvernement bi di niyee, nee na amul benn prise de pouvoir par l'armée, waaye ay tir daal amal nañ ko fa. Te la nga xamante ni moom lañ décrété du dara lu dul couvre-feu 20 heures ba 5 heures et demi. Waa Burkina Faso nag actuellement ña nga xamante ni ñoo fa nekk ci njàqare tiis bu méttee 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 métti. Dem naa ca làmb ja, ka nga xamante ni moo mer du kenn ku dul Max Mergane. Moom Max Mergane mere na ki nga xamante ni moo di Siteu de gannaaw boo ko Babacar Ndiom tàllale micro. Moom Max Mergane nee na sortie boobu nga xamante ni Siteu def na ko dem ca MMA bëre, moom yëgul tinul, te Siteu moom yëgalu ko dara loo xamante ni am na rapport ak combat boobu nga xamante ni moom la doon bëre ba jële ca défaite. Keneen ka nga xamante ni moo am victoire du kenn ku dul Malick Niang. Moom borom kawo yi kawo na ka nga xamante ni moo di Abdou Diouf. Moom Malick Niang dóor na ko bañ koy toggali xewer. Keneen ka nga xamante ni moo am victoire du kenn ku dul Boucher. Moom Boucher, combat ba nga xamante ni moom la doon amal ci MMA am na ca ndam. Combat boobu, pour fàttali, ka ko tëggoon du kenn ku dul moo gét borom milliards yu bari yi, xale yi nga xam xale bi nga xamante ni moo engagé moo ko tëggoon ci diwaanu États-Unis. Bawol Mbathio Ndiaye ak la nga xamante ni moom la ñu am Zozo yëgal. Am Zozo nee na moom soxna Aïda Diallo nee na jigéen ñi mu mas a seqal ñëpp wala jigéen ñi mu mas a fanaanul ñëpp, moom Mbathio Ndiaye moo ca gën a neex. Du samay wax, waxu kan la? Waxu am Zozo. May laaj dong, est-ce que soxna Aïda doonul la nga xamante ni moo di lesbienne? Yéen ñi nga xamante ni yéen a topp soxna Aïda, est-ce que jotul ngeen xam ci li ngeen topp lan la? Ndax am Zozo ay waxam nee na lu fu leer la ko teg, ndax liste ba nga xamante ni waroon na ko génn, am na ñenn ci Sénégal yi wala ñenn ci animateurs yi, ku ci mel ni Padros Mbaye, moom moo génn di ko ñaan njëkk ne bàyyi loolu mu sedd, ndax ñi nga xamante ni ñoom nekk ci liste ba ay kilifa lañ te dañoo am njaboot. May laaj dongu nag, may laaj dongu, bu dee loolu am na, soxna Aïda fan la jëm ak ay taalibeem ak góor ñi nga xamante ni ñoo ko topp di lagar-lagar li naan sunu sëriñ jigéen la? Keneen koo xamante ni joxe na ay bakkanam ba mu jeex tàkk du kenn ku dul Omaro. Ba mu dese ko benn bakkan, mu daat koy jox présentatrice boobu nga xamante ni moo nekk ca TFM, xale ba nga xamante ni moo jongama, xale ba nga xamante ni tarkal la, macha Allah. Nee naa la 4 mètres jasneer lay ñëw. Xale ba nga xamante ni nee na ma la mu jongama da koo ragal. Est-ce que Omaro sa dernière bakkan nekkul ni? Ndax Omaro ka mu jox bakkanam du kenn ku dul Alima, xale ba nga xamante ni nee naa la jongama 52 G la. Moom la Ali, moom la Omaro. Maa ngi juum sax, ndax dinaa juum, ndax man loolu daf maa yëm. Alxayri dox seen diggante ñoom ñaar. Moom Omaro jox na bakkanam ka nga xamante ni moo di Alima, ñu yónni yàgg, ndax Omaro moom daal lim fi tas ci ay sëy bëri na. Ñu ñaan Yàlla sëy bi daal di bokk ci sëy yi nga xamante ni moom la ñuy takkee ci aras. Alima, am nga gan goo xamante ni kenn du ko yàkkale, waaye Omaro nag sa dernière bakkan a ngi nii, ndax boo ko joxee rek daa di jeexal. Rachid, tëjal.